Yëpp yëpp SS la, borom Falamaaya gang Kër Simiri Lac Rose, maa ngi nii gang. Bon, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen jox rendez-vous le 11, mooy lendemain Tabaski, à Déni Gueye Sud, précisément école élémentaire bu Kër Simbiri. Di leen wax ne SS mu ngi leen di invité foofu, yéen ñëpp ngeen teew, ñu def concert, ñu tasaare. SS la, benn rapport bu benn jeune rappeur la bu dëkk Lac Rose, précisément Kër Simbiri. Yàgguma rap nag, mais bi ma débuté sama carrière, ça fait pas 2 ans, ça fait un an et demi presque laa débuté sama carrière. May rap ba léegi, maa ngi avancé ndànk-ndànk, maa ngi waajal yeneen yeneen projet, mais instant yi moom concert moo nekk suñu kanam. Concert bi la ñu war a teg, après ñu waxaat ci yeneen projet. Am nañ ay yeneen concert yu ñu war a teg ci yeneen dëkk, war nañ génn, mais bon, mënaguñ annoncé date yi tant que génnuñ ci concert bii nii. En tout cas na ñëpp ñëw massivement, ñu ñëw remplir ko, teel ko remplir. SS moom xam naa 21 heures pile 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 dina ma fekk sur scène, wala plus tard moom minuit dina ma fekk sur scène, ñu tasaare def lépp. Dina bëri ay artistes invités, bëri na, am na ay booy dëkk fii alentour Bambilor bi fii, am na ay booy dëkk côté Mboro, am na aussi ay booy yu jóge ba Grand Yoff. Donc dina nekk leneen quoi. Maay invité ñëpp ñu ñëw, ñu tasaare, mooy loolu. Concert bi dina am ay surprise de, dina am surprise yoo xam ne en tout cas ku ñëw concert bi di nga gis loo mësut gis, di nga gis loo xam ne moom dina la yëm. Waxuma la concert sax kese kese, mais di nga gis leneen, di nga gis culture, di nga gis rap, di nga gis public, spectacle ak lépp dina fa teew, mooy loolu. En tout cas dinañ tasaare fépp incha allah. Loolu moom ñu ngi koy gérer, sama gars yi ñu ngi koy gérer. Côté sécurité moom bu kenn tiit, dinañ ko defee ci jàmm, jàmm ak salaam, parce que dëkk bi sax moom foofu moom nekkuñ nit ay nitu violence, et puis dinañ ko def sécurité bi moom dina mat le maximum possible, moom dinañ ko def ci sécurité. Dina am ay invité surprise, dina am ay artistes yu mag yu ñu invité surprise. Yooyu moom mënuma leen wax, mais ku ñëw ci concert bi di yow di nga gisal sa bopp. Waaw, artiste commune bi la, mais pour l'instant moom lépp loo gis rek étape la. Man dama am plan de carrière, daa am fu ma débuté, daa am fu ma bëgg a yegg, te daa am aussi lu nekk ci man lu bëri daal. Sama boy ñoo koy gérer. Moom concert benn affaire lañ may wax, mooy demal studio nga génne ay sound, loolu lañ la sant. Après li ci des ñoom dinañ ko gérer, mais autorités yi nekk ci dëkk bi aussi suñu ay grand lañ, mënuñ ñu bañ a jàppale. Lépp lu ñuy def dinañ ci jàpp, lépp lu ñuy def mu nekk luy avancé loo dëkk bi rek, ñoo ngi suñ ginnaaw, ñoo ngi ñuy pousse, après ñoo ngi avancé quoi. Noonu la fa demee. Loolu moom yow wóolu nañ leen ci. Bon, concert ay prévente am na, ay jours yi am na, am na ay ticket entrée la. Ku bëgg jot ci ticket yi da ngay woote ci numéro yi ñu affiché nii ci écran bi, di nga am ci ticket yi incha allah. Yee talent bi fenk na, biddéew bi dox e ni nga na nga yokk te naa la dolli ker dootoo ko defati ne soo ceeb ci biir teer fii la gaal seen fii gaalu do fi dee teer nekkal ci sama der ma jox lu tëj sa gat wax bu ne beneen ñëw fii gat sa gat jéggi naa la de guerre te mosuma dog ci niil ni nga may leer soo ma seenee da ngay daw say mbokk say fan sa man la ñu naw seen gel yi lay tas seeni série yi couverture dum ko xool te capote yi dum ci taw neel ma king bi maa ci koom te mosuma robu sooy fi léppay leer leen la talent di ay fii li ma teg dafa diip ngaa ko yëpp dañuy dikk sama kàllaama day jib yëpp yëpp SS la bolom Falamaayo gang boum.
Ko doomu ñëpp soo bonee ñu tur la ni mbalit sotti këpp sama jëmm di leer maraw Tony Blair ñëw ma monsieur le maire nee nañ lu Yàlla.